Ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Làmmiñ du lekk moroomam te ñorul gi wala fi di wax waa Benno Bokk Yaakaar dëggal lañu ko démb. Ubbi L'Observateur, démb la ñu doon def ab conférence de presse. Aminata Touré mi coordonnatrice bu pôle parrainage bu Benno Bokk Yaakaar moo doon waxtaan ak journaliste yi. Ca fa mu njëkkee moo di ci gaay yi fare ci opposition bi taxaw ne bëgguñu dégg waxi parrainage ci wote législatif yi. Mimi Touré na opposant yi bañ parrainage bi gëmuñu li ñuy wax, ndax ci wote présidentielle yi weesu ñoom ñëpp duggoon dëkk bi wuti ji ay parrain. Mu ne it seen wax a bari rek, waaye ñoom ñi taxaw ñëpp di jébaane ka ŋàññi parrainage bi, léegi tey ñu gis leen ñu gàddu seeni carnet, ñoom ñëpp dugg dëkk bi di wut ay parrain. Aminata Touré jóge ca wax ci arrêté bu CEDEAO bi, jóge ca loolee wax ci Casamance ak opération de sécurisation ya fa soldat yi sénégalais nekkee, xamle ca ànd gu ñu ci ànd ñoom waa Benno Bokk Yaakaar ak rafetlu gu ñuy rafetlu liggéeyub l'armée Sénégal ca Casamance. Nee na it kii di Ousmane Sonko, maire bu Ziguinchor, na wax nit ñi lan mooy position ci li xew ca Casamance, li fi xewoon diggam ak Adji Sarr. Moom Ousmane Sonko, L'Observateur nee nañu Aminata Touré nee na di leen ci tudd ñoom waa Benno Bokk Yaakaar yàpp leen la, ndax du waa Benno Bokk Yaakaar ñooy gérer carnet non yorewul carnet de rendez-vous bu Sweet Beauté. La yéene kay bind ne ci lu jëm ci mbirum parrainage bi, ci lu jëm ci mbirum Adji Sarr, ci lu jëm ci mbirum fitna ja ca Casamance ak it ci lu jëm ci résultat élection yi fi woon, waa Benno Bokk Yaakaar wax nañu ci démb luy tàkkate du fay kii di Ousmane Sonko ak ñi mu àndal di waa Yewwi Askan Wi. L'info ne ko moom kay mboolem lu waa Yewwi Askan Wi daajoon rek, waa Benno Bokk Yaakaar wekki nañu ko ba mu set wecc. Source wa tudde ko ay kurpañ yu waa Benno Bokk Yaakaar nàkk ba mu dëgër, ne ko réll Ousmane Sonko compagnie. Les Échos nañu ngàtt genn ngàttaani génne koy faj. Ñoom Aminata Touré di waa Benno Bokk Yaakaar fejar nañu ñoom Ousmane Sonko ba ñu nooy nepp. Adji Sarr ak Ousmane Sonko ak li xewoon ci seen diggante ca salon de massage bii di Sweet Beauté, Le Quotidien nee nañu jeexagul, ndax démb bi waa Benno Bokk Yaakaar doon def seenub conférence de presse, dégg nañu ci Aminata Touré mu wax ca wax ju fort Ousmane Sonko njiital parti Pastef. Moom it Le Quotidien mi ngi ñuy yeggi wax ju fort ju mu wax Ousmane Chimère Diouf mi jiite Union des magistrats du Sénégal. Li mu ko wax, las yéene kay xëy na diñu ko wax ci xëtamu njëkk. Nee na ko ñàkk sincérité gi ñu nemmee ko ci say kàddu moo feeñal fang par parlo gi nga nekke. Walf Quotidien nañu Ousmane Sonko dalatina ci kaw magistrat yi. Li am, Vox Populi guerre à trois la ko tudde, ba di ñu wax ne waa Benno Bokk Yaakaar dal nañu ci kaw Ousmane Sonko. Sonko moom it sàmbar ci kaw kuréelu magistrat yi réew mi ba xolam sedd. Ki xolam neexul ci li xew ca Kaolack, Direct News nee nañu moo di Macky Sall. Ba mu fa demee keroog ci la dajale woon mboolem responsable yi Benno Bokk Yaakaar yi ci l'hôtel bu nekk ca dëkk ba, sàmbar ci seen kaw lool ak loolu. Yéenekaay bi dañoo dem na ba naan leen arrêté leen seen tàccu yi, tàccu waru leen ndax gañewu leen fi tus, bu gàcce doon rey kon tey ji war ngeen a dee. Ahmed Youssouf Benjalou daal, yéenekaay bi nee nañu moom la fa président Macky Sall félicité, moom mi gagné département bu Kaolack, ndax nee na mooy ki sauvé Benno. Moom mi jiite Benno di Macky Sall, La Tribune nee nañu li ko teree nelaw jamono ji moo di mbiri liste parallèle ci élection législative yi, li ko daloon ci élection locale yi, ndax ay liste parallèle loolee lay bañ mu dalaat ko. Ñu dali ci la témoigné xooli fa xibaar bi nar a tiital njóobeeni réew mi. Moo li ci réew mi mu di nappkat yi ñooy bëgg a amal gerew 3 fan, licence de pêche yi ñuy daggal bateau bitim réew yi di leen bàyyi ñoom nappkati réew mi ak ni jën ñàkkee ci réew mi. Yéenekaay bi nee nañu loolee moo leen ñulug ba tax ñu ne dañuy wane seen bopp. Musiba mbàbba kumba ci boppam, suur soi nee nañu tuuti ko noon ñu gis ko ci unité 24 ba ca Parcelles Assainies. Ubbil yéenekaay bi, dafa am anniversaire bu fa amoon, ñu gis fa ay góor yu sol yére jigéen bëggoon a organiser ab tànn béer ca wetu jàkkay unité 24. Waa koñ ba ne leen du ci dal, ñu nekk cay xeexo ba ñu bari jële cay gaañu gaañu.
Seen savon yi di créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ci ak Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaaru suba seeg RFM. Ay jafe-jafe du ñàkk xëy na ci wàllu kër docteur ak gréew ab mbootaay yu fa fare di waa Fédération des syndicats de la santé di dem 3 ci fan fasu nu yéene liggéey lu may ñu ne urgence yi, ndax la ñuy sàkku ci kilifa yi bokk na ci lu jëm ci wàllu ak yemale ci anami payin yi, waaye te recrutement ñeel ñenn ci seeni nattango ba ci lu jëm ci wàllu statut ñeneen ci ñoom. Maire Sindia, département bu Mbour, mu ngi jamono yi ci garde à vue ci kanamu gendarmerie ndax mbir ak coowal suuf. Élection palak député yi ñëw 31 ci weeru sulet 2022. Benno Bokk Yaakaar nga ca waajal gi ci anam yu baax, daal dinañu woo mbooloom seeni àndandoo ki farandoo ngir waajal gi ni nu ko waxee. Ca kàddu yi fa jibee nag bokk na ca yu soxna Aminata Touré jëmee ci Ousmane Sonko mi jiite Pastef, ne ko ne yey yàbbi ci mbiri Casamance ak tolluwaay la daf ko nangulul pataaral gi. Mu ne ba tey waa Benno Bokk Yaakaar nanguluñu waa Yewwi Askan Wi bëgg a wut seen mbootaay bopp ci wàllu maire yi génn AMS. Loole ñu ne xaajale lay doon ndax maire ci boppam dubu ñenn ci askan yi, maanaam ñi farek ay parti, waaye bu askanu
Bi l'armée bi di amal jëmale ko ci woy fupp yi ànd ak Salif Sadio. Coalition Benno Bokk Yaakaar mu ngi wax njàppaleem ci militaires yi. Aminata Touré moo yoroon seen kàddu bis bi.
Ñun nag dañuy soutenir sans réserve suñu armée, dañu koy soutenir sans réserve.
Di encourager suñu doomu soldat ya fa nekk ci liggéey woowu ñuy def, ndax vraiment suñu mbokk Casamance yi dañu bëgg jàmm, dañu soxla jàmm, ndax Casamance ci Sénégal la bokk. Bu ko defee développement Casamance gën a jëm kanam. Waa suñu mbokk Casamance yi gis ci seen bopp, waaye Sénégal yëpp gis ci boppam aussi.
Aminata Touré di woo waa kujje gi, rawatina njiitu Pastef Ousmane Sonko, mu àddu ci lu leer ci coowal Casamance.
Du sax ñaan, laaj tous les acteurs politiques, képp koo xam ne da nga taxaw di laaj baatu sénégalais, na nga taxaw ne damay soutenir armée bi, damay condamner les attaques yi nga xam ne moom la ñu gis. Tous les acteurs. Te ñu ngi laaj nag aussi le maire de Ziguinchor Ousmane Sonko mu wax ñu lan mooy position ci mbiru Casamance, parce que dégguñu ko. Attaqué nañ fi ay soldats, tey fi ay soldats, lépp ci biir Casamance, dégguñu ko. Nañu bëgg a dégg position am, na leer nañ.
Ngir gën a am taxawaay bu dëgg ci réew mi, am ndam ci jongante député yu jëm, Benno Bokk Yaakaar di woo ay ñoñom ñu déggoo. Aminata Touré.
Jamono ji ñu wax, am nañ plus de 130 responsables yu kawe yoo xam ne yii sunu président coalition, président Macky Sall, yónni na leen ci biir réew mi. Ñu ngi waxtaan ak suñuy responsable pour fexe vraiment ñu gën a doon benn, bu ko defee ñu gën a am unité, ni ma ko waxee, pour fa ñu jëm ci élection législative.
Coalition Benno Bokk Yaakaar ne dootul may dara kujje gi, te fu ñu leen woo rek dinañ leen fa wuyu.
Jërëjëf Lassana. Soxna Aminata Touré àdduna it lu jëm ci dogal bi waaye Yewwi Askan Wi jël jëm ci ne dañuy génne seen bopp ci Association des maires du Sénégal, AMS, ndax ñoom dalul seen xel. Dañoo gis ne daal taxas féete jëmale sa boor da caa ne waral ñoom it ñu ne dañuy ber seen mbootaayu bopp. Loole it ñu déglu ci xalaatu soxna Aminata Touré.
Loolu day xaajale réew. Loolu du lu ñuy wut ci démocratie, ndax il faut ñuy comprendre lan mooy démocratie. Mooy bu ñu demee jongante, ku ne choisir ne diw mooy sama maire, majorité la bokk, diw opposition la bokk. Waaye bu élection ba jeexee rek, maire ba ñu fal, il est le maire de tous les administrés de la commune. Loolu aussi il faut que maire yu bees yi xam loolu. Doonuñu maire rek pour lijjanti voilà citoyens yi nga xam ne ñoo leen woteel. Non, non, non. D'ailleurs am na question bi ñu leen war a laaj, mooy kon ñetti association sax mooy am: association maire waa Benno, association maire opposition, société civile bi gagné na. Kon moom fu muy bokk? Société civile indépendant, ñoom it dañuy dem uti seen association. Non, loolu day féewale, day diviser réew.
Mu nekkoon soxna Aminata Touré ci micro ba tey Lassana Koli ci kaw ndaje mu waa Benno Bokk Yaakaar doon amoon, doon defarwaat ak waajal élection yenu dëgmal jëm ci palak député, 31 ci fan ci weeru sulet way ñëw lay doon. Maître Aladji Diouf, avocat bi, homme politique bi, janoot ak taskatu xibaar yi tey jii ci ngoon lay doon, dina àddu ci tolluwaay réew mi, muy ci politique di ci wàllu yoon. Kon ndaje mi, ni ñu ko waxee, bu ngoonee diggante taskatu xibaar yi ak maître El Hadji Diouf, avocat, homme politique, njiital PTP.
RFM Sport.
Sport geeg Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay fay, Alaaji Assane.
Bismillah.
Daal di ko door rek wàllu basketball ak Basketball Africa League bi nga xamante ñu ko doon amal fii nii ci Ndakaaru, conférence Sahara. Ni ki démb nag la daal di jeex gannaaw 10 fan yi nga xamante daal ñu ngi ci doon yëngu. Sénégal nag ña leen teewaloon ci googu lay jogante moo di waa DUC, di Dakar Université Club. Ñoom nag daal di nañ leen éliminé, maanaam duñu bokk ci mois de mai bi di ñëw ci deuxième partie tournoi bi nga xamante ni dañ ko nar a amal foofu ci Kigali ci Rwanda. La ko waral nag moo di démb match bi nga xamante ni moo doonoon bu mujj si ñoom, dañu ko daal di ñàkk seen digg ak ñii di waa AS Salé bu Maroc, 86 à 91. Loolu nag li muy firnde mooy na ma leen ko waxee rek, moo di Duc daal dina toog, waaye jàpp leen ni AS Salé moom dina daal di qualifié ci deuxième tour bi, ànd ci Kaslat bu Guinée, Monastir bu Tunisie ak itam rek bu Rwanda. Dañuy sax daal di déglu ki nga xamante ne moo di Amadou Gallo Fall, moom mi nga xamante ni moom moo géré wàllu baal fii nii ci Afrique, daal dina tiré bilan bi. Ñu déglu ko ci micro Soda Thiam.
Vraiment am nañu bég si lu am fii, parce que organiser nañu tournoi boo xam ne ni am na si jàmm. Compétition bi aussi, équipe yi vraiment wane nañu basket bu leer, basket bu compétitif. Joueurs yëpp dañu am motivation, équipe bu nekk dafa bëgg a gagner. Et puis surtout aussi taxawaayu ñëpp, presse bi, supporters yi ñëw fii dugg si terrain bi, jógee Université Dakar, 12e gaynde. Vraiment mënuñ leen remercier assez. So je pense que daal Yàlla def na si jàmm. Maintenant liggéey bi day continuer toujours, parce que nag dañu bugg perfection. Bon, Duñu doylu jamais ci lu jëm si mbirum organisation. Toujours dinañ dem jàngaat, xool situation yi nga xam ne ni mun nañ ko améliorer, ñu améliorer ko pour que buñ fi waroon ñëwaat déwén, vraiment mu gën a jëm kanam.
Justement, est-ce que mën na noon njort ni Basketball Africa League mën na ñëwaat fii Dakar?
Bon, lépp possible na, parce que déjà ñun suñu siège fii la nekk, si ñu liggéey ci ligue bi yëpp fii lañ nekk. Infrastructure bi mu ngi nii, Dakar Arena. Mun nañ wax ni que peut-être gis plus de public, surtout bu fekk équipe locale bi joué wul. Mais bon, loolu problème la fépp en Afrique, mais dinañ si taxaw, dinañu créer ay innovation yoo xam ne ni dina tax nit ñi dinañ bëgg a ñëw, même bu fekkente ni sax ñaari équipe yi di joué, ñoom faraluñ si kenn, parce que pour ñëw seetaan spectacle la. Waaw, loolu moo tax ñuy wax ni que ligue bi dina nekk engin locomotive bu développement économique nga xam dina mën a créer liggéey pour ay xale.
Ñu dal di waxtaanee wàllu football ak lii di Ligue des champions. Ni ki tey jii la ñoo fas yéene kon bokk yeggali lii di huitième de finale retour yi. Chelsea bu Edouard Mendy moom dana fekk Lille ca dëkkam ci bu 20h jotee. Fàttali nag match aller bi, waa Lille ñoom ñoo ci dal di ñàkkoon seen diggante ak ñii di waa Chelsea ca Londres la woon, 2-0. Geneen jogante gi nag diggante Juventus de Turin lay daal di doon ak Villarreal bu Boulaye Dia. Ca match aller ba nag, équipe yi dañoo defoon match nul, un but partout. Ni ki dem nag, Atlético Madrid moom daal dina fekk Manchester United ca dëkkam, daal di ko éliminé gannaaw ba mu amee ndam ci moom 1-0. Yëf nag ko dugal moo di Lodi. Yàppale ni Cristiano Ronaldo ak ñu mu àndal kon bokk daal nañu toog ci googule compétition. Benfica Lisbonne moom daal dina qualifié moom itam ci wàllu quart de finale gannaaw ba mu fekkee ñi nga xam ne di waa Ajax Amsterdam seen dëkk démb, daal leen daan 1-0. Alaaji Asan, fii lañ koy daal di yemale xibaar tàggat.